Bu ñu gisee kenn génn critiquer rek, dañuy ñëwaat peut-être soog a génnewaat ne kii rapport épinglé woon na ko wala defoon na leen. Mu mel ni ay attaque la yoo xam ne dañ koy defaat ci ñi nga xamante ne ñooy attaquer régime.
Xam nga jub.
Gars yi dañuy xuppee léegi moom.
Ah non, par force wala rapport yi génn.
Dañuy xuppaate de, di yónni seen ay nit nag ñuy xuppaate.
Bon.
Bisimilah ça.
Xam nga lii tax nga mën a mucc mooy nga jub. Boo jubee, ku la neex xoolal, doo sëgg. Mais jubadi ba bare yor sa làmmiñ rëy di wax it da leneen la, day tax gars yi di la fàttaliku, di xoolaat say dossier. Moo tax da ngaa war a jub ba pare. Réew da nga war a jaar-jaar la, da nga war fi ngay jaar yépp nga fexe ba sa gannaaw ba ndam. Loolu daf ci am solo. Beneen bi nag mooy damaa jàpp ne bu fekkoon ne Ahmed Khalifa Niass rek amul benn menace bu mu war a def ba xelu Fadilou Keita di ci dem. Li mu mën a doon mooy mu mën a gis rapport affaire bi soge ko mu taxaw. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo mën a fàtte rek, mais ñi fi coowal aussi yi fekk ginnaaw bi Macky Sall faloo, Ahmed Khalifa Niass, Aïssatou Diop Fallo, plateau bu ci nekk ak fu nekk dem na fa di wax ne état Sénégal daf ko yoreel xaalis, ba mu mujj dem porter ci plainte. Kon ndekete mais Macky Sall la ñu tooñ. Rapport yi mu jàpp, yi mu daan teg concam, loolu mooy problème bi. Xam nga problème mu Sénégal mooy dafa am conc lu diis loo xam ne moo tegu woon ci rapport yi. Conc la ñëw waa ji, waxuma conc bi topp de, waa ji ak ki tànkam ak ki mbaggam ak yépp jóge fi, keneen ñëw. Ki ñëw nag conc li daa woyof trop ba noppi te day jub, jubal jubbanti, dafay doxal. Léegi nag yooyu doon am rapport yooyu, nit ñi dañ koy téem. Kon yow li nga doon wax naan dañ maa yoreel, dañ maa yoreel, xam nga Ahmed Khalifa Niass mu ñëw, ay oto ñëw, wala mu mën a dem ay nit may la nangam, may ko Sénégal, yow mën ngaa jàpp ne kenn du xam ne dañ la ko may. Fii damay supposer ah bu demee ne li tax, parce que rapport la Fadilou wax ne moo ko épinglé. Léegi loolu li muy mën a demee mooy kon baadu dañ la ko may, dañ ko may Sénégal, nga jàpp ne kenn du yëg, nga ñëw tee ko, ñëw ne da nga koy jaay waa réew mi. Bi nga demee ñooña daal di woote mu senn. Xam nga bu yàggul dara ay nit dem nañ fi Qatar pour falsifier signature Ousmane Sonko, muy ñetti nit ñu xam, kenn ki nekk APR, keneen ki nekkoon APR jóge fa di jigéen sant si, keneen ki di Serigne Mbaye mu ñuy Baye Mbaye bi ñëpp xam, jege woon projet bi, ñoo doon ànd di nekk ci campagne, di jarbaatu Baara Ndiaye xaw ma ak noonu. Waa mais lu tax ñu jot ci ñun? Fañ doon dem ñoom di dem ba Benghazi, jàppoon nañ ne kenn du ci jot. Régime buy waaja buy doog a falu la, la leen boole ba tax ñu xam ko, bokk na ci li leen teg muy lettre bi ñu bindee anglais. Loolu éveillé na xaj na ay soupçon si ña ko séq ak ñoom. Mais beneen bi, envergure bi Ousmane Sonko am ci Afrique, maanaam état bu mel ni, maanaam langue bu mel ni Benghazi, xam nga Tripoli lañ gën a reconnaître. Kooku bu amee soutien de taille bu mel ni Ousmane Sonko, dana leerlu. Leerlu googu moo yegg si tey. Bu fekkoon Ousmane Sonko mel ni Macky Sall, danaan kii sama njaboot la bokk, naa ko nës nësal, gérer ko, parce que avant kenn di yëg ñoom la mbir mi kii, mais dañoo bàyyi yoon mu def liggéeyam. Est-ce que kon maanaam ci nguuru Ablaye Wade waxuñ Ablaye Wade ne ko may nañ la nàngam, Ablaye Wade xam ne kii ci kër doomu soxna yi wala nàngam, comme ni mu daan demee, mu teggi tànkam, wala Ablaye Wade sax bañ koo yëg, ñenn ci ñi ko réceptionné xam ne lii nàngam la, taxaw pour laaj seen part. Mais IGE, Cour des comptes ak ñeneen ak ñeneen, wala IGF wala ñeneen, ay kuréel la yuy saytu. OCI dañ koo saytu, biñ ko saytoo ba pare dafa am lu ci génn. Rapport yooyu moom ma nga tege fa mu nekk, mi ngi dans les archives. Même li tax loolu boo rëccee fii it mën ngaa bañ a rëccaat. Waaw, loolu dem ba ku mel ni Fadilou Keita gis ne Ahmed Khalifa Niass tudd nañ ko fii, kon véhicule yi ñu kii woon La tax ñooñu am dañ koo xam ne kon mayuñ ko, parce que nan la état di gisee sa alal rek nga xam ne aussi yi ñu ngi fiy am ay Mercedes Maybach.
Dindi nga Présomption d'innocence.
Waaw, non, déedéet, dama pour wane ne xam nga rapport bu xasee ba am moom am na, mais damay wax ne rapport yi moom moo ci war wuyu. Xam nga tey ñun li muy wax yëpp mosuñ ñoo wax rapport am na. Ahmed Khalifa Niass lañ daan dégg muy taxaw ci télé ne état Sénégal daf ko kii, da leen di porter plainte ba plainte amoon ci. Est-ce que bu teeloon a xam ne rapport am na ci?
Mais loolu na coow ba Latif sax bindoon na ci livre, yaakaar naa, si ma trompe.
Ci lan aussi?
Waaw.
Non, Latif bu bindee tuddul Ahmed Khalifa Niass.
Waaw, mais waxoon na ci koppar geeg ni ñoo ko utilisé.
Waaw, non,
tuddoon sax ay affaire yi ñoo ko dugalee. Yooyu amoon na fi.
Waaw, non, amoon na fi, mais tuddul ci livre Latif, binduñ ci Ahmed Khalifa Niass ne rapport nangam nangam. Dafa wane ne koppar gi jaarut yoon nangam nangam. Karim Wade la doon indexé, maanaam Latif bi mu doon wax ñeneen ñi intéressé wuñ ko, Karim Wade ko intéressé. Melal bureau ba benn lampe buy jar 10 millions, lustre buy jar 10 millions ak nam ñu wax. Maanaam da nga doon gis ne même bu fekkee ne sax li muy wax dëgg la, dafa mel ni daf ko wutal kenn rek.
Comme li kii def, Fadilou li mu def.
Déedéet. Fadilou Déedéet.
Ah, mbir mi lu yaatu la moom. Ahmed ak Samuel.
Waaw, non, dama ne Ahmed la wax ak Samuel la wax ne bi mu leen gisee ci rapport sàngam.
kon ñoo ko ci intéressé.
Léegi nag ñun ñi ngi xaar rapport boobu ñu tegal ñu ko, ñu xam keneen ak keneen ku ci am. Mais damay wax ne bi kii dafa wax ne loolu kii waxoon na ci, ma ne ko kii indaalewul woon lii. Mais li ci am yëpp mooy que Karim Wade dafa def nangam ak nangam, Ahmed Khalifa Niass dafa def nangam nangam nangam. Bu ñu ko deful woon wala bu ñu leen ci tuddee, dafa fekk ñu gis ci seen tànk, parce que IG wala ñooñu dañ leen di enquête loo. Fii Macky Sall jël na fi ci wàllu pétrole bi affaire rapport de présentation Petrotim bi, mais dafa woo waa IG ne leen enquêtel leen ma lii, mais moom ci boppam dafa braqué jëm ci Karim Wade. Mais waa IG bi ñu enquêté ba gisuñu fu dërëm dugg ci côté boobu foo xam ne kii na ko, dañoo ñëw wax ko ne ko carrément gisuñu ne jël na xaalis bi, waaye société bi mu ko jox waru ko ko jox. Kon bu IG gisoon Karim Wade lekk bonus de signature boobu, dañ koy bind ne lekk na ko. Même bu leen politiciens yëkkatee ne leen dem leen, comme tey Ousmane Sonko wala Fadilou Keita wala nangam, dem leen def nangam ak nangam, lañ gis ci rapport yi képp, loolu mooy seen métier, loolu la ñu wax te loolu la ñu tàmmal. Léegi nag loolu moo wax kenn ku nekk ci politicien buy taxaw, wala ngay sëriñ wala ngay ku mën a doon, mooy da ngay fexe bay jub di jubal. Bu ko defee bu ñu la doon def rapport ci yow it, rapport du la génneel dara. Loolu mooy wax ji. Mais taxaw fii naan dañ ko singaleeg wala est-ce que du dañ koy politique wala nangam nangam. Waaw, mais ku am sa wujj kay te nga gis ne daa sàcc, maanaam ngeen nekk ci kër gi di sëy, yaa gën a xam yéen jigéen, ngeen taxaw fii nga gis fu mu wàññee dépasse dem teg ci natt bi, te fekk yow mi ngi lay toroxal di la neex, doo génne li mu sàcc, loolu dañ koy tere.
Kon kay mooy li ma la wax benn la li Latif defoon ak li Fadilou def.
Waa déet, waa mais waa déet, dama ne Bu dee loolu la Fadilou Waa, dama lay laaj.
Da ngeen jóg instant Éliminer seen ay adversaire.
Waa, dama ne la Dama ne la éliminer sa adversaire bu dee sàcc doo ko weer. Ousmane Sonko toppuñ ko ba xam ne laalu fukki dërëm ci wàllu kii, taxaw défier ñëpp. Looloo taxoon ñu dem di ko jéem a dugal complot ci affaire Sweet Beauté. Bu ñu gisoon xaalis bu mu jël, loolu la ñuy teg. Moo tax dañoo war a jub.
Buñ paree Prodac ñëw.
Waaw, Prodac ñëw, waa ji ne rapport amul, mu ne rapport am na, nekk rapport baa nga ca table ja. Léegi bu Prodac ñëwee lu ñëw jub rek. Boo juboon laaloo xaalisu réew mi. Yow mii li ñu laal xaalis réew moo tax tali yi xat comme li ñuy wax ni, moo tax infrastructure yi nga war a am amoo ko. Dande mayo bi Macky Sall doon leen wax naan leen bingol moro, maanaam doomu léttkat ngeen. Waa Fuuta di leen dóor naan leen doomu léttkat ngeen. Doomu léttkat bu Tabaski jotee mooy mujjee léttu, waaye bu léttoo léttee baax, waaye daa mel ni Fuuta léttuwul de.
D'accord.
Li nga wax ci weer rek laa bëggoon a dolli tuuti. Par la loi, weer lu bon moom dafa lu légal la, maanaam sax dañ ko santaane. Képp koo xam ne dangaa gis muy def luy lor nit ñi. Mais boo demee ci l'islam aussi, l'islam dafa bëgg ñu maandu suñ diggante, waaye kuy lor nit ñi dañ ko war a weer. Waaw, loolu moom laa ci bëggoon a sànni.
Voilà, Thioune, dañuy ñëw ci benn affaire mu di mbirum
62 milliards francs CFA, loolu bëri na.
Ñaata?
Mais nag on espère que peut-être rapport bi nekkul lu ñu peut-être yóbbu ci yoon, comme que ñoo rapport yi ñu waxoon mooy xaw ma 2000 bi fi président Macky Sall nekkee la ñuy instruire kay, kanam bi du ci bokk. Peut-être Khalilou Kane dana wax rek pour Ahmed Khalifa ak sortie yooyu, mais on espère que oto yi moom
Déet, Fadilou kay nee na lépp nee na lépp dinañ ko
Mais Ahmed Khalifa ban sortie la def? Maanaam man damaa bëgg a laaj ngeen andil ma ban sortie la Ahmed Khalifa.
Xanaa ku ne si gàmmu gi moom am na révélation yi.
Waaw, mais loolu day dara. Yow mag mu asaru mu toog di gàmmu ci yonent bi.
Waaw.
Gàmmu ci deru Sonko bi 30 40% ci seen affaire famille.
Mais yow Je pense c'est des c'est des détails,
30 pour cent. Waaw, de non non dama bu ne détail loolu nga wax, da ngaa andi ne looloo leen war a metti. Mag mu asaru mu weer boppam, li ci des mu def ko maam gàmmu ci yonent bi 30%, 40% nga joué film porno, ah du 70%, 20% yi nga wax ko ci sa famille, 10% yi nga wax ko ci yonent bi.
Est-ce que jotul est-ce que Jotul bu événement religieux yi jotee ñu anticiper benn jour jox leen ñu wax seen soxla bu ga ndax bu gàmmu jotee ñu gàmmu ci yonent bi? Seetlu leen ne dañuy woo nit ñi ci yonent ba ñëw ñuy wax seen soxla ba
Di joué film porno.
Non, Léo.
Yow yaa ko tuddee noonu Ahmed Khalifa moom.
Foofu newul lewoon ne ñàgg ñaseen la fii la Ndakaaru.